Bala maa ñëw ci loolu sax, dinaa yónnee nit sommation. Xam nga sommation bind dafa am. Am sommation wax. Dama ko yónnee sommation, bu rectifié wul li mu wax. Bu rectifié wul li mu wax. Ma insisté waat, bu rectifié wul li mu wax si man. Lépp lu mu dégg nag na muñ.
Kan la?
Mooy Dame Mbodj. Sommation la, du ma ko wax dara. Dama ko jox sommation. Xam nga Déedéet, dama koy jox sommation rek.
Bàyyi ko rek.
Xam nga sénégalais xamul ku tooñ. Ku fayu la xam. Te da ngay xam ni ngay tooñee, mais bul xam kii ni muy fayoo. Xas na ma, yàq na ma ketembe, tekkiw ma dara, wax na ma lu ne ci kilifa gu toll ne moom. Ñu dénk ko ay responsabilité, nommé ko lan directeur la xaw ma. Mu waroon a occuper li ñu ko jox, dem liggéey, xool njariñu sénégalais yi, mu bàyyi mu ne ko fa ñukk, dem toog ci télé amee ma man. Comme am na ñàkk fayda bu toll noonu, bu rectifié wu li mu wax d'ici 2 jours, lu ma wax ci Dame Mbodj rek na ko gérer.
Yow bu ko topp si.
Xam ne guerre politique la.
Bu ko topp.
Fa la man a wante man daal yónnee naa ko sommation, mi mooy dégg na rectifier li mu wax si man. Du man ak moom, man sama yónneewul ci moom, n'est-ce pas? Foofu laay yem nag pour le moment. Fii ak nag ay fan yu néew, bu rectifié wul li mu wax, xam ne moom dafa juum, maa ngi moom amuñu benn jafe-jafe, amuñu benn problème, lijjantiwu ma ko bu ma lijjanti. Lu mu dégg nag na muñ. Sommation interpellatif laa la jox nag, man du ma bind ci këyit, du ma yéen huissier, maa lay joxal sama bopp sommation, jël Sénégal yëpp au témoin nag. Fa laa yem, may naa la nag d'ici vendredi, samedi. Incha Allah. Ma ne Pastef, pour ñoom ñu dégg. Parcelle ak weng-wengal ak loi bi amul nuñ ko mën a approché ba mucc. Li fi ñaawteef ñoo ko def, li fi ñaawteef ñoo ko wax. Même bu ñu jëloon benn tiers ci loi bi sax ne moom la ñuy dëggal, seen kaw lay dalaat. Lépp ñoom ñoo ko def. Lépp laa la wax nag, lépp lu fi ñaaw luy bon ci loi bi ñoom ñoo ko def te ñoom la couvrir. Ñoo yey naan parcelle di weng wengal ko jubbanti. Ñoom nañ la expliquer rek lii la ñuy dindi ak lii bind nañ ko. Est-ce que ñoom ci seen kii bi?
Non.
Da ngay xaar bañ bind ko nga xool ñoom lu ñu bàyyi rek ci seen kaw la jabaat.
Non, ñoom bu ñu defee seen communiqué, ça veut dire que Amadou Ba déposé na kii.
Lam déposé nag la ko waroon génne, ñu gis ko, ñu liir. Mënuñoo bàyyi dara. Bu dee saaga yi ñoom la, ray gi genn wàll gi yëpp ñoo ko sabab ndax ñoo woote. Taal gi moom kenn laam-laamee ko, ñoo doon taal alal réew mi. Luy problème bi te ñoom seen kilifa moo dàmp lu ji woon. Kon nag kan mooy mucc? Loolu lay laaj. Léegi nag ñoom ñooy seet rek seen cëggal guy. Ñu def ko duma yu ndaw ak duma yu mag. Léegi bu leen neexee nag nu ñu ko mën a jaare nag laa wax, dama lay insister de nu ñu mën a aw. Fu ñu mën a wiiri wiiri, Pastef du mucc. Kenn mënu koo muccal. Te am na nuñ koy génnee sax dañuy gën a feeñal seen bopp. Parce que magistrat bi buy enquête day soxla ñi mu concerné ñëpp, maanaam dossier bi mu yor, képp ku mu concerné magistrat bi da day soxla pour déglu la. Léegi nag mënoo dossier ñaar mënuñu koo bokk, nga couvrir kii ne kii yaay wujji, mais boo laajee kii mun la kee fekke woon na ko, kee fekke woon na ko, kee lee la ci def, man lii laa ko def. Gis nga Pastef dañuy foo quoi, ñàkk a respecté sénégalais yi. Fuuy nañ, beew nañ, réew nañ, yëg nañ seen bopp. Mooy yàpp sénégalais yi ka tax ñun alalu réew mi ñu taal, ñu naan non, c'est que dañuy xool nii fekk ñaari xale yu doon dem dugg ci biis, nga taal biis ba, ah Sonko toog fee ne génn leen na leen jaral seen bakkan, ngay wut noo ko protéger. Alors que man xam nga lii lan laa gis. Ñii dama yaakaar dañu bëgg a dal ci kaw force de l'ordre yi. Man loolu laa gis ci Pastef, force de l'ordre yi doon wàcc di aar réew mi, bay boo ñu waaj.
Ci nan la ñuy dalee te ñoom ñoo yor gouvernement léegi?
Waaw, léegi boo dindee loi bi nii, léegi force de sécurité yi doon jàmmaaroog saay-saay si doon taal réew mi, léegi noo leen di def? Ñoom ngay traduire en justice. Ñii liñ bëgg waxaguñ ko de. Ay général Fall ak ay nu mu tudd sax, ay Bocar Yàgg ak éléments yi ñu doon envoyé ci terrain bi ñuy garder dëkk bi, nañu waaj. Pastef yéen lañ déclaré guerre, yéen force de l'ordre yi. Indirectement nag, bay ba ngeen xam ko de, visé wuñ kenn, parce que ñoom ñoo doon taal, yéen a doon garder dëkk bi. Bay ba ngeen teel a jëli nag, ku ne waajal sa bopp. Yéen lañ visé indirectement di wut fu ñu jaar, parce que ñii bañ toogee ba tey yaa ngi dañu naan Moussa Fall, Bocar Yàgg, nangam procureur, ah nu mu sax moom xam Diallo, ñëpp nee nañ dañ leen war a tëj. Tey boo déggee ñu naan la parcelle, c'est-à-dire que ñoom saay-saay si doon taal moom nañ fexe ba muur seen bopp, Wéeru. Yow mi nga xam ne da nga jóg au nom de la loi, au nom du état Sénégal, nga war a aar dëkk bi, di force de l'ordre, taxaw jàmmaarloog ñooñu, ñu lay dóor ay birig, di la assassiner, di taal say oto. Léegi yow lañ bëgg a jël dóor la ci kaw askan bi, di la viser indirectement. Waaye loolu nag pesum kanam la, borom dina ko faj bañ àgg ca. Omar Ndiaye, loolu rek laa ciy wax.
Loolu lan lay wundoo, Omar, le fait de ñu ni partiel? Xam nga, partiel, ça veut dire une partie. Donc cette partie, boo ko doon jàmbat, da nga naan quelle partie? Parce que man, si je me rappelle, parce que mbir yooyu yëpp fii lañ fekk. Ñu commencé ko par une jeune sénégalaise moo jiiñ viol beneen sénégalais. Ñu commencé ko par foofu. C'est là où ça a déclenché également bi ñu nee ko ñëwal wuy si, wutal ko trajectoire, mu bañ ne du jaar foofu. Defe naa ni fa la yëf yi tamit, émeutes yi fa la gënee ñëg ñëg jug. Te chaque fois suñu nee day wuyu ji, wala chaque fois suñu nee dañ ko war a woo, ay émeute am. Ñu jóge ci loolu, procès ak Mame Mbaye Niang. Procès ak Mame Mbaye Niang, lan la woon? Diffamation. Yaa ma waxal lii, li nga ma waxal du dëgg, am naa ay preuve, ñu ni la ñëwal nga indi ko, nga ni doo dem wuyu ji, ñu dem jëli ji la, ay ca coow li jóg. Donc bu fekkente ne tey ji dañu ni partiel, partiel boobu ci lan la war a lan ci maanaam ci ban xaat lañ ko war a yóbbu? Parce que si je me rappelle des faits, cela veut dire que même yow, bu fekkente ne yoon daf la teg loo xamante ne jàpp nga ni lii teguwul, comme ni ko Khalifa Sall defee woon, comme ni ko Karim Wade defee woon, mais yow defee woo ko woon noonu, parce que des armes sont sorties, parce que cocktail molotov, buñ ko woowee, mënuñu ko woowee lu dul ngànnaay. Tey jii bu fekkente ne dañu ne mbir mi c'est partiel, lan la ñu war a dindi ak lan la ñu war a bàyyi, Omar?
Ah, loolu kay.
Dina xaw a difficile pour segg ko, parce que ala kulli xaal faaw nga dégg ci le nom de Ousmane Sonko.
Non, du difficile de, parce que ça dépend si ñoom, parce que ñoom aujourd'hui, parce que man.
Non, lu ni fàng la au fait, dina difficile.
Waaw, non, boo déggee man, non, xam nga tey jii li xew mënoo si génnee Ousmane Sonko. Léegi interprétation bi mooy différé, parce que tey boo interroger benn Omar Ndiaye par exemple par rapport au dossier, mën na ne boo interroger benn Omar Ndiaye par rapport au dossier, mën na ne tey y a rien de politique, y a rien de politique. Affaire u Mame Mbaye Niang, c'était pas politique. Mën naa ne affaire u Adji Sarr bi, ça n'a rien de politique, parce que c'est une affaire privée entre Ousmane Sonko et une femme qui a porté plainte contre Ousmane Sonko. Donc ça n'a rien de politique. Lépp li nga xam ne dañ ko siy wax si waxu politique, nit ñi ñoo ko bëgg a politiser. D'abord Ousmane Sonko moom moo politiser son dossier, parce que Ousmane Sonko quand même moom moo dem si benn salon de massage boo xam ne nii moo ngi tudd Sweet Beauté. Te salon bi, d'après les dernières informations, salon bi amuloon agrément pour def massage.
Massage, ok.
Donc salon.